Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Maa ngi koy ñaaw. Am na histoire yoo xam ni soxlawuñ ci démocratie, day yokk coow rek, mel ni réew mi dafa am lu fi xew wala dafa am lu fi mel lu mu mel, te loolu rafetul, baaxul. Mën nañ ko encadrer, gunge ko mu dem ba Bakel seeti ñi muy seeti, dëpp ñëwaat. Loolu jàpp naa ni moo gën a dëppoo standingu Sénégal ci wàllu liberté ak ci wàllu démocratie. Maa ngi ñaan ñu bàyyi ko ci nu mu gën a gaawee, mu fekki njabootam, fekki coalition, mën a campagne na nga xam ni noonu la ko bëggee, wax programme am, Sénégalais yi ko wóolu jox ko seen kàddu. Defe naa ni loolu moom mooy démocratie. Man jàpp naa ni bu ma nekkoon président, am na loo xam ne maa ngi ko doon xalaat te bindoon naa, mooy parquet ma gën leen a dooleel, gën leen a jëmmal ba nga xam ni dañuy am plus d'autonomie et plus d'indépendance. On a une justice indépendante. Moi, je fais confiance à la justice personnellement, ndax gis naa leen ci ay conditions yu jafe ñuy rendre la justice. La ñu war a améliorer, sama gis-gis, mooy relation entre le parquet et le pouvoir exécutif, jox parquet beaucoup plus de possibilités d'appréciation des situations. Loolu jàpp naa ni kooku war nañ ko def. Mais ñaan aussi ku mel ni Lat Diop ñu bàyyi ko. Am na loo xam ne amulul njariñ réew mi. Réew mi dafa toll ci ñu jubóo, réew mi dafa toll ci ñu waxtaan, réew mi tollul ci ay menaces. Gis nga situation bi nga xam ni ñoom ñu ngi koy wax ni moo am ci réew mi, man ñaanuma Yàlla mu doon dëgg. Mais gis nga, bu doonee dëgg, réew mi bu amee ay jafe-jafe, bu ñu jàppoon ñi fi nekkoon ñëpp, yóbbu leen stade, fusiller leen foofu, du tee ci suba sa 18 millions de Sénégalais yi des sol seeni daal dem fekk leen fi ñu toog, ne leen soxla nañu courant, soxla nañu ndox, soxla nañu liggéey, soxla nañu lii, soxla nañu lii. Maintenant booy gérer, boo defee naka su dul noonu, nañ la bàyyee ki nga xam ne loolu mooy liggéeyam, mu saytu ko. La nga def te jaaduwul, ñu teg la ci yoon. La nga war a fay, nga fay ko, mu jeex. Réew noonu lay doxee, démocratie loolu la. Ndax dañuy abroger loi d'amnistie? Man jàpp naa ni biñ koy def, man waxoon naa ci biir, mais le gouvernement l'a fait et je suis solidaire du gouvernement. Dañ koy àtte ci 100 jours, xaw ma ndax def na wala deful. Buñ ko àtte ci 100 jours, après on avisera. Moo gën nit ñi di nekk ci ay procédures yoo xam ni du yegg gudd. Le pays ak dañoo soxla ñu réew mi ñu liggéey ko. Ñu ngi fàttaliku les journées portes ouvertes fi amoon, mais kenn liggéey woon ci réew mi. Ndax man, je suis un militant du développement économique. Man dama bëgg nit ñi liggéey, dama bëgg nit ñi am, dama bëgg nit ñi am jàmm, dama bëgg nit ñi di dox seeni soxla. Tant que ñu ngi am ay trouble, loolu mënut a nekk. Moo tax ci j'avais pensé que effectivement Sénégal ci loolu la ñii, ci loolu laa leen di woo. Nañu fexe nit ñi nekk ci jàmm, nañu fexe nit ñi dund ci jàmm. Li nga xam ne mën nañ ko saafara, ñu saafara ko. Li nga xam ne jafe na, ñu teg ko ci table ji, ñëpp xam.
Ku nekk wax ci sa xalaat. Bu boobaa Samba si dina ne man kat lii nii laa ko gisee en matière de législation du travail, keneen wax leneen, keneen wax leneen, ñoom ñooy décider, ñu tànn ci li nga xam ni jàpp nañu bu ñu ko defee dina doxal réew mi, ñu def ko. Parce que kenn mënatul diriger réew mi sans des consensus forts. Ça, il faut nit ñi xam ko, nangu ko.
Sunu xarit bi ñëw na, ministre Ndeye Saly Issakha Diop. Soppe yaa ngi noonu. Jërëjëf monsieur le ministre Diop si. Jërëjëf Aminata Mbengue Ndiaye, sunu yaay, kenn du yow.
Allo, yes.
Jërëjëf honorable Yaya, honorable Yaya ngi nii, sunu xarit bi, yow kenn du yow, jàmbaar président Amadou Ba ngi noonu. Madame la ministre Ndeye Saly mi ngi nii tey, salle bi dafa ala daw, réew mi ñëpp ñoo fi ne, ñoom Diop si ñu ngi fi, monsieur le maire a ngi fi, Samba Diop, ñëpp ñu ngi fi, macha Allah. Honorable Awa Niang ngi fi.
Mesdames et messieurs, membres de la coalition, mesdames et messieurs les journalistes, Monsieur Amadou Ba va entrer dans la salle. Monsieur le Président.
Jërëjëf président Amadou Ba ñëw na. Jërëjëf président Amadou Ba ñëw na. Yow la réew mi bëgg, yow la réew mi taamu. Tey toutes les responsables, ils sont là. Ñëpp a ngi ci salle bi. Waay, tàcc leen loolu waay, tàcc leen président Amadou Ba. Les applaudissements. Yaa fi ne, yaa fi ne.
Nous allons démarrer dans un instant la conférence de presse.
Attendu longtemps, mais cette chaleur est à l'image de l'attente qu'il y avait à entendre notre leader, président Amadou Ba. Donc nous allons commencer sans tarder. Nous allons commencer sans tarder et je vais donner la parole à monsieur Mamadou Ibra Kane pour un mot d'ouverture avant de passer la parole à monsieur Amadou Ba pour sa conférence de presse.
Waaye tàcc leen journaliste bu mag bi waay, sëñ Mamadou Ibra Kane.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, en commençant par les journalistes. Je précise qu'il s'agit d'une conférence de presse et vous avez observé toute la discipline qui règne au niveau des journalistes. Nous vous demandons donc de prêter attention aux journalistes qui vont poser des questions au président Amadou Ba. Amadou Ba, président de la coalition Jàmm ak Njariñ.
Ah ouais, ah ouais, président.
Aujourd'hui, tout le monde tombe la veste, quoi. Voilà. Sëriñ bi dañ ma ne waaw maa ngi.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa fowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.